يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ci bind yi nga xam ne moom la ñuy jagleel saraa ci Buluuxul Maraam, ñoo ngi woon kon ci bunt bu njëkk bi, mooy bi nga xam ne dafay leeral attey ndox yi. Ci xadis bi weesu jëloon nañ ci xadis bi nga xam ne mooy leeral attey géej géej yu mel noonu. Mu leeralal la foofa ci xadis booba ne géej gi moom li ci cosaan mooy ndoxam dafa laab, manees na caa jàpp, mën caa sangu yépp, maanaam ndoxum géej mu laab la, ndax dafa bari bari waay koo xam ne pour sobe changé ko dana jafe. Ànd ak loolu nag, ndoxum géej la muy bari lépp lépp, buñ demoon ba sotti ca sobe, ba sobe bay fee ca kaw, nga xam ne ku xool gis sobe si nii ci kaw, foofu nga xam ne moom la sobe si feeñ, foofu moom du dagan nit ke di fa laabloo, ndax sobe sa dafa feeñ. Waaye nag boo demee ba beneen place boo xam ne sobe sa feeñatu fa, léegi day daga ndox ma day daal di laabaat. Waaye sobe moom fépp fu muy feeñe ci ndox, fi muy feeñe noonu moom laabatul. Tey ñu jël xadis bi ci topp. Xadis bi moom la ñuy tudde xadisu bi'ri Budaa, mooy xadis bi nga xam ne dafa aju ci benn teen bu ñuy wooyee bi'ru Budaa. Ab teen la woon bu nekkoon ca Madina, boo xam ne dañ ca daan sànni ay mbir yoo xam ne dafa am sobe. Xadis bi Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu moo ko solo. Dafa wax ne qiila ya rasulallah anatawadda'u min bi'ri Budaa. Dañoo wax yonent bi ndax manes naa jàpp ci teen boobu nga xam ne mooy bi'ru Budaa. Wa hiya bi'run yulqaa fiha alxiyat wa luxumul kilaab. Moom ab teen la boo xam ne dañ fay sànni jigéen ñi yi ñuy foppoo buñ gisee baax ba pare, maanaam yi nga xam ne dañ ci fopp seen deret yi, mooy morso yooyu. Wa luxumul kilaab, dañ fay sànni it xaj yi nga xam ne dañoo médd ak yu mel noonu, bañ yu mel noonu. Wan natan, dañ fay sànni it yi nga xam ne daal ay yu xasaw la ak yu mel noonu, yu salte yi. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di ne, loolu la imam Ibn Hajar indi ci téere bi, moom dafa tënk xadis bi, ndax moom noonu lay doxee ci téere bi. Xadis yi nga xam ne dafa ànd ak histoire xaw a gudd, du indi lépp, waaye li nga xam ne moo aju ci àtte bi rek lay indi, parce que da koo teg pour ñiy mokkal, te bu indee lépp loolu mën naa jafeel mokkal gi ci ñenn ñi. Looloo tax li muy soxla ci xadis bi rek mooy li àtte bi, li tax mu indi xadis bi ci bunt bi, mooy li yor àtte bi. Qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di ne innal maa, ndox ma day, tahuurun, dafa laab. Tahuur buñ ko waxee loo xam mooy loo xam ne dafa laab, mën a laabale. Laa yunajjisuhu shay, dara du ko sobeel. Maanaam ndox dafa laab, tàbbi ceeg sobe mënu koo sobeel, ludul bu fekkee nag dafa dem ba soppeeku. Loolu la beneen xadis bi ci topp di leeral, muy xadisu Abi Umama al-Bahili moo ci topp, mooy numéro 3. Mu ne radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dane inna al maa la yunajjisuhu shay'un, ndox mi day dara mënu koo sobeel, illa ma galaba ala rixihi, lu dul sobe soo xam ne dem na ba not xet ga, nga xam ne boo xeeñtoo yëg xetuk sobe gi, wa taamihi, wala mu dem ba not cafka ga, Xam ne ndox mi léegi sobe lay xeeñ, lay saf. Wa lawnihi, wala mu dem ba not couleur ba, nga xam ne boo gisee, boo xoolee gis ne ndox mi yoratul couleur ndox, waaye couleur sobe la yor. Mu ne walil Bayhaqi, am na beneen riwaay boo xam ne al imam Bayhaqi moo ko solo, mu ne al maau tahuur, ndox mi day dafa laab, mën a laabale, illa in taxayyara riixuhu, lu dul boo xamee ni nii xetam dafa soppeeku, aw taamuhu, wala cafkaam, aw lawnuhu, wala melokaanam, bi najaasatin taxdusu fiihi, ci sobe soo xam ne dafa wàcc ci ndox mi. Kon xadis bi mooy tënk bële bu Abu Saïd bi dafay wan ne moom ndox moom dara mënu koo soppi. Xadis bi ñëw ne axakay, bu fekkee ne ndox mi sobe dugg na ci ba sensé couleur bi wala cafka gi wala xet ga, booba moom ndox ma day daal di sobewu. Xadis bii nag mooy xadisu Abi Umaamata al Bahili bi nga xam ne ci lay leerale ne li nga xam ne dafa not xet gi ak cafka gi ak couleur bi, xadis boobu moom wérul. Lim njëkk a wax ne innal maa laa yunajjisu shay, loolu moom ñëw na ci xadisu Abi Saïd ba, kon wér na. Waaye lii mu ci dolli ne illa ma xalaba ala riixi wa taami wa lawnihi wérul, ndax ci sanad bi dafa am ku ci nekk ku tudd Rishdayn Ibnu Saad, te moom nekkul koo xam ne ku wér xadis la. Waa jooju boroom xam-xam yi dañoo wéradil ab xadisam. Moo tax mu ne axrajahu Ibnu Maaja wa daafahu Abu Xaatim, bokk na ci ñi ko tadif xadis bi mooy Abu Xaatim, waaye du moom dong. Même am nañ ci borom xam-xam yi sax ñu wax ne xadis bii nii nga xam ne mooy xadisu Abi Umaama bi, borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne wérul, mooy dolli gi mu ci dolli nii illaa ma xalaba ala riixi wa taamihi. Waaye lii mu ci dolli, ay borom xam-xam yu bari wax nañ ne mboolem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci, ànd ci. Maanaam xadis bi wérul, waaye atte bi muy joxe moom wér na, ndax ak dëppoo am na ci mboolem borom xam-xam yi ne ndox day bu ci sobe tàbbee ba dem ba soppi cafkay ndox ga, ndox ma wala xet ga wala couleur ba, mooma ndox moom day daal di sobewu. Loolu moom mboolem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci, donte xadis bii di ko tegtale wérul. Kon li ñuy jànge ci xadis yi mooy ndox bu fekkee ne sobe da cee tàbbi te fekk sensé wu ko, maanaam sensé wul cafka gi wala couleur bi wala dara, boobaa ndox ma day nekk mu laab, mu laabale, maanaam ndox mu baax moo xam ne mënees na cee jàpp, mënees cee sangu. Bu fekkee ne nag ndox ma sobe da cee tàbbi, bam ca tàbbee mu sensé benn, dafa sensé yépp, booba laabatul, wala mu sensé ca benn, booba laabatul. Lii wane ne bu ci sensé benn laabatul mooy riwaayatu Bayhaqi bi mu wax ne almaaw tahuur illa an taxayyara riixu aw taamuhu aw lawnuhu. Gis nga xetam wala cafkaam wala couleuram, foofu wala la ci jëfandikoo. Kon bu mu ci sensé rek ndox ma baaxatul. Te loolu booba àtte moom mboolem borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Kon mboolem borom xam-xam yi dëppoo nañ ne ndox moom heure bu ko sobe soppee, booba ndox ndoxu sobe la, mëne sutu cee laab, mëne sutu koo jëfandikoo ci it, ndax booba moom sobe la, dañ ko war a tuur. Waaye nag fi ñu wuutee mooy bu fekkee ne ndox mi sobe da cee tàbbi te fekk ndox mi doonul ndox mu bari lool, waaye ndox mu xaw a tuuti la, ba pare sobe tàbbi ci te sobe si soppiwu ko. Ñoom ànd nañ ci ne bu fekkee ne sobe da cee tàbbi te fekk ndox mi day dafa doon ndox mu bari lool, sobe tàbbi ci te soppiwu ko, mooma ndox moom day laab. Fi ñu wuute mooy lan? Mooy bu dee ne ndox ma aggul ci bari lool, sobe tàbbi ca te fekk Sobe si soppiwu ko, masalan ab bidon ndox wala paanu ndox yu mel noonu. Foofu ak wuute am na fi. Li tax wuute am fi mooy xadis bi ci topp moo waral wuute gi, muy xadisu Abdullah Ibnu Omar radiallahu anhuma qaal, Abdullah di doomi Omar Ibnu Alxataab dafa wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida kaana almaau qullatayni lam yaxmil alxabas. Ida kaana almaa, ndox mi bu fekkee ne nekk na qullatayni di tolloog ñaari qulla, ñaari qulla, qulla buñ ko waxee ay bidon lay doon yoo xam ne dañ ko daan taawu nii mu xaw a rëy tuuti nag. Moo tax ay boroomi xam-xam dañ ne yiñ ci jublu mooy yiñ daan defare ci Hajar. Hajar ab dëkk la woon bu nekk ci wetu Madina. Tey ñi nga xam ne ñoo ittewoo xam-xamu tolloole bu njëkk yi ñuy natte ak yi ñuy natte tey, nee nañ mi ngi toll ñaari bidon, ñaari kii yooyu mi ngi toll ci 160 litres. 160 litres mooy tolloog ñaari xulla yooyu. Nee nañ mooy ngi tolloog juróomi bidon, maanaam juróomi bidon yi bu fekkee ne maanaam danga ko dajale, loolu mooy tolloog ñaari xulla yi. Waaye lu mu ci mën di doon daal mooy ndox mu bari lay doon. Mu ne ndox moomu nag bu fekkee ne mat na ñaari xulla, kooku moom lam yaxmilil xabas, ndox mi sobe mënatu cee wàññi dara. Maanaam bu dee ne sobe tàbbi na ci, loolu liñ ci jublu mooy te feeñu ci, maanaam yàqul cof ga wala xet ga wala couleur ba. Kon liñ mën a dégg ci xadis bi mooy bu fekkee ne ndox mi mëtul loolu, kon bu ci sobe duggee da koy yàq. Looloo tax ak wuute am ci. Am ci boroom xam-xam yi ku mel ne mazhabu imam Malik, ñoom dañoo gis ne ndox mi bu fekkee ne tuuti na wala mu bari, sobe dugg ci te soppiwu ko, ndox ma day continuer di laab. Ñoom daal kon kañ la ndox mi doon ndoxum sobe? Mooy bu fekkee ne sobe si daf ko soppi. Luy seen tegtal, ñu ne xadiisu Abi Saïd bee muy xadiisu biiru Budaa, la ca yonent bi wax dafa leer, mooy innal maa tahuur laa yunajjisu shay, ndox mi moom dafa laab. Kon loolooy cosaan ci ndox. Léegi ndox mi comme que laab na, la ko mën a dindi ci cosaan loola mooy ñu dem ba gis sobe si rek, wala ñu yëg ko, muy ci xeet wala ci cafka wala ci couleur. Léegi ñoom lan lañ wax ci xadis bii? Xadis bii nii muy xadisul qullatayn, boroom xam-xam yi dañoo wuute ci ak wéram, dañoo wuute ci ak wéram, ndax ñenn ñi dañ ne ittiraab dafa am ci sanad bi. Loolu duñ dugg ci bay xóotal ci wàllu sanad bi yiñ ci wax ak yooyu, ndax dars bi dañoo bëgg mu xaw a doon dars bu woyof boo xam ne ñëpp danañ ci man di jariñu. Am ci boroom xam-xam yi ñu ne ah kay xadis bu wér la, te boo dee xool it ñi ko wéral it ñu bari lañ. Bokk na ci ñoom al imam al xaafis Ibnu Xajar, al imam al Dahabi, niki noonu ci ñu mujj ñi Cheikh Muhammad Nasiruddin al Albani ak Cheikh Ahmad Shakir ak ñu mel noonu ñoom ñëpp. Léegi ñële moom dañ ne wérul, looloo tax duñ ko mën a jël. Ñaareel ba ñu ne même bu wéroon, xadis bi moom li muy wax mooy ci ndox moo xam ne mat na xullatayni, moom lay leeral ne daal bu dee ne sobe tàbbi na ci, sobe si wàññiwu ko dara. Léegi nag mu des nag ndox ma matul xullatayni, ñu ne foofu bu fekkee ne sobe tàbbi na ca te sensé ko, ñëpp xam nañ ne day sobewu, waaye bu dee ne sensé wu ko, ñu ne foofu xadis bi mafhum la ci, mooy luñ ciy dégg la, waaye bële moom da koo wax ndax dane almaa u tahuur, te kon nag lañu wax moom la ñuy jiital ci lañu dégg, parce que ci usulul fiqh dañ ne la al mantuq yuqaddamu ala al mafhum, maanaam li ngay wax, li ñu wax mu leer nañ ñi, bu demee ba juyoog li nga xam ne dañ ko mën a dégg rek ci wax ji waaye waxuñ ko, li ñu wax ba mu leer moom la ñuy jiital.
Kon ñooñu foofu lañ sukkandiku. Ñeneen ñi nag ne xadis bii dafay tënk xadis bële, xadisu qullatayni bii ñoom dañ ne comme que wér na mooy tënk xadisu Abu Saïd bële. Kon bële almaa u tahuur lañ ci jublu mooy bu fekkee ne mat na qullatayni jëm kaw, waaye bu fekkee ne matul qullatayni kooku moom bu ci sobe tàbbee rek dafay yàqu. Li gën a wóor nag moo di ne ndox mi bu fekkee ne ndox mu tuuti la sobe tàbbe ci, nañ ko moytu, moo gën a wóor bañ koo utiliser. Daw sikki sàkk yi ci am ak wuute gi ci am. Waaye nag ku jël ca beneen masa bare nga xam ne dane dara nekkul ca ndox ma, nga jàppoo ca ndox ma, sa njàpp wér na, ndax ñoom it fiñ ko tegit ay dalil yu wér a wér a wér la. Masala yi ijtihaad la, moo tax ku ci jël ijtihaadu benn borom xam-xam dañ la koy bàyyee, waaye nag daw ko moo gën daw ndox moomu nga xam ne ndox mu tuuti la te tuuti te sobe tàbbi ci te sensé wu ko. Kon loolu moo aju ci xadis yooyu. Foofu la ñuy yamandi tey ci sara bi. Ñu leeral rek benn masala boo xam ne dañ ko ciy boole, moo di ne ndox yi nga xam ne ñooy ndoxi duus yeeg ndox yi nga xam ne dafa am sobe, buñ ko defaraatoon ba sobe si dañ, comme léegi nga xam ne ay usine am na yoo xam ne dañuy mën a jëlaat ndox mi filtré ko ba la ca nekkoon ci sobe yépp ñu génnee ko, ñu def ci it ay produits yoo xam ne dafay setalaat ndox mi. Dëkk yi nga xam ne dañuy faral di manqué ndox, loolu ñoom dañ koy def, nga xam ne ndox yi jóge ci fosse yeeg yooyu am na fu ñu koy yóbbu, filtré waat ko ba mu baax, ci la ñuy roosee seeni tool, wala boog ñu koy jëfandikoo waat. Boroom xam-xam yi dañoo wax ne ndox moomu bu fekkee ne niñ ko filtré filtré bu set la, ndox moomu mën nees na koo jëfandikoo waat ci jàpp ak ci yëpp, ba ci naan sax, bu dee ne du wàññi dara ci wàllu wér-gu-yaram, bu dee niñ ko filtré defuñ ci ay matières yoo xam ne day wàññi dara ci wàllu wér-gu-yaram. Ndax lu tax mooy li taxoon ndox mi araam mooy sobe gi. Sobe gi nag heure bu dañee rek àtte ba day daaj dañ. Loolu moom ab qaida la, al xukmu yaduuru ma illatihi wujudan wa adaman. Atte bi mook illaam ñooy ànd, illa ji mooy li waral atte bi, li waral atte bi bu demee rek atte bi day dem. Kon ndox moo xam ne dafa am sobe, heure buñ ci manee def loo xam ne day dindi sobe ga, ndox moomu day daal di laabaat ginnaaw bañ ko ca defee. Foofu la ñuy yem kon incha allah ba ci beneen yoon ñu àggale sara bi ci xadis yi rot ci bunt bi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان، واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان. ساعات يومك منحة ذهبية، والناس بين الربح والخسران.